Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Bichri TV, di santaat bu baax a baax, di leen jaajëfalaat, di leen fàttaliwaat ñu ngi fii Touba, fas yéene ànd ngeen si màggalu Kazu Rajab bi, rawatina si bâche bi nga xamante ne mooy buntu kër Soxna Maam Bousso Mbacke bindu Sëñ Fallou Mbacke Xaadim Rasul, fekk si fii waa Daara Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos. Moo tax ñu ngi feggoog suñu jëwrin Serigne Abdoulahi Mbuub mi nga xamante ne bokk si cellule communication Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos, rawatina bu bokk si bi li nga xamante ne moo di kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos. Baye Ablaye, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki taalibe yi lay teewlu si Bichri TV.
Aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiya sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Cheikh Mouhamed, ñu ngi lay doyoo delloo am nuyoo, di sant bu baax ca bis bi nga ñëw fii nga xamante ne nii guddi gu mag guñ dëgmal la, muy Kazu Rajab di leelatu Isra wal Mi'raj. Nga amoon ay kàddu yoo bëggoon sàkk ko ci waa daayira Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Bu ko defee ma delloo la kàddu gi ba nga ñëw ci laaj yi.
Jërëjëf Serigne Abdoulahi Mboup, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Serigne Abdoulaye, xam naa laataa ñoo ñëw si dégg-dégg màggalu Kazu Rajab, xam naa da ngay fàttali mbokk taalibe yi lenn si historique daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ndax day mel ni seen lépp si Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké la tàmbalee.
Te moom laaj nga laaj bu am solo. Xam naa li ji bala ñoo tàmbali sax, ndax nga xam ni moom lépp lu ab murid di def lu nekk rek ci ndigal la koy defee. Di kii nga xamante ni moo nekk ci buntu kër Serigne Touba tey, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, atalallahu umruhu wa amadahu bi sihhatin wa afiya. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom guddal fanam te wéral ko te yàggal ko fi ba naal yi nga xamante ni am na ko ci yoon wi mu nekk di ci kilifa, suñ borom teg ko ci kanam, yéene yim ci am te ñëpp xam ko. Wax dëgg Yàlla, mu ci def liggéey bu mucc ayib, dale ko ci jàngu bii nga xamante ni moom la doon ubbi rek barki démb. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi Mbàkke ba mu ubbiwaat yeneen ak yeneen ak yeneen, te lépp ñu ànd koog moom. Jërëjëf sëñ Mohamed, moom la ñuy jiital ndax moom mooy bunt bi. Awaatul buyuuti min abwaabihaa la arab wax, nee na booy dugg ci néeg faaw nga jaar ci bunt bi. Kon lépp loo xamante ni lu ñu waxtaanee rek ci yoon wi jëm ci moom, te moom Yàlla teg ko ci bunt bi, faaw ñu tàmbalee ci moom. Nee naa di dale ci moom, yem ci moom rek. Waaw, vraiment ñaanal ko suñu borom yàggal ko. Li nga xamante ni nag mooy waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, moom seen mbir moom lu yéeme la, ndax lépp ndigal rek moo ko sos, te mu bàyyi ko ci Serigne Saliou Mbacké, nga xam moom duñ noppi ci di ko ñaanal suñ borom dolli ay leeram fa mu nekk. Wax dëgg Yàlla, te taas ci barkeem, njabootam gii mu fi bàyyi itam suñ borom teg ci ñoom loxo, ndax kenn la koo xamante ne nii daanaka mënuñoo sori ci moom, ndax fi mu jaar ak ñun lépp moom Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos day lépp Serigne Saliou. Wallahi lazim du ma ko fàtte mukk. Li andi turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ji sax, dañoo fekk boobu ñu nekk ci ndigal li mu jox ñu, di jox ndigal lu ñu jox ne dem leen toog te déglu ma, bu ngeen ma wóoloo danaa ko lijjante te mooy gën ci yéen te gënal leen. Bi màggal ñëwee, ñuy waaj a màggal, ñu ne ah kon te ñoo jéem a dem Tuubaa lu fa génn kër nu ñu xalaate ko. Boobu ñu ngi xalaat xalaati dongay daara. Ba mu yàgg ñu ni ah waaw, dañ demaat ci sëñ bi rek. Bu ñu demee ci sëñ bi moom wax ko ni ko Mbàkke, foo ñu wax rek danañ fa màggale. Baye Serigne Samb mi Yàlla dogal ñu àndoon ak moom nag, ñu ngi koy ñaanal moom it suñ boroom dag sëmbaltër yërmandem ci kawam te dolli ay leeram te barsax bi mu nekk. Baye Serigne, ku ko xamul mooy waajuru Serigne Jili Samb mi nekk Lamp Fall FM. Amoon na magam ju baax moom dañuy wax Xaadim Samb, moom it Yàlla dafa dogal mu jiitu. Moom tam ñu ngi koy ñaanal suñ boroom jéggal ko te dolli ay leeram, muy Baye Sëñ Xaadim Samb. Baye Serigne Samb moom ba ñemee ci moom wax ko ko mu ne ah nañu dem ci sëñ bi. Ñu ñëw, moom dafa mën a wax ak kilifa nag ndeysaan. Baye Serigne bi mu ñëwee ci sëñ Saliou dañu ko Mbàkke de gone yi boo leen waxoon àllub kaañ sax fa la ñuy màggale. Sëñ bi keroog dafa jël kaala gi teg ci gémmiñ gi muuñ, daal ni ko déedéet, fii la ñuy màggale ci sama wet. Daal ni ana Cheikh Mbacke, ku xam nekkoon kër sëñ Saliou di nga xam sëñ Cheikh Mbacke ko fa newoon la. Mu ñëw mu ne ko demal ci Baye Modou Gueye. Sëñ Saliou Modou Gueye lay wax, man Baye Modou Gueye laay wax ne Baye Modou Gueye kilifa la. Mu ne ko mu jox la sama kër gi fii, muy safar sëñ Ablaat bañ daan wax bàcc Gueye dama faaw moom moo moomoon kër googu. Sëñ Saliou ñu wecc ko mu ñëw ci moom, Baye Modou Gueye jox ko caabi yi, ñu ànd ak moom keroog sëñ Cheikh moo ñu yóbbu ci kër googu.
Loolu moo andi turu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ci gàttal, ndax lu gudd la, waaye noonu la historique bi demee. Nga xam ni biñ defee Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ci lañ ci yokk, ndax njëkk jëkk ñun dañ daan wax Hizbut Tarqiyyah rek lañ daan wax, waaye nag ci lañ dolli nag Daaru Xuddoos ji kër Serigne Saliou Mbacké. Loolu mooy li nga xamante ni mooy sabab bi andi ko.
Jërëjëf Serigne Abdoulahi Mboup, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi si historique bu am solo bi nga xamante ne fàttali nañu ko digganteem daara ji Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ne seen lépp moom la. Wante Baye Ablaye, ñu am benn seetlu boo xamante ne jullit yëpp gis nañ ko, rawatina murit yi. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dañoo am ab xaas si jàng, ndax day mel ne xaas boobee dafa am foo leen jaar rek Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Xam naa loolu bañ ci mënoon andi ay xise rek, mbokk yi gën a xam seen jàng baatin bi di leen Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké defal.
Jërëjëf sëñ Mohamed, laaj nga laaj bu am solo. Loolu li ko andi, bi Yàlla dogalee dogalam boobu ñu ñëw ci sëñ Saliou, njàng mi boobu génn kuréel rek lañ amoon, génn kuréel rek moo fi newoon, ñoo daan jàng 17 safar, 18 safar. Buñ demee ba 18 safar ba ci guddi gi, sëñ bi daal di woote. Sëñ Saliou mooy woote ndeysaan, ñu ñëw mu ne sàllaw de li ngeen doon jàng lépp daa mel ni fi ngeen ko doon jàng, dama bëgg ngeen ñëw fanaane ko. Nga xamante ni 19 safar dañuy fanaane waat jàng bu bët set. Ñun boobu xamuñu lu mu ci jublu, waaye ndeke mi ngi ñu tarbiya rek. Buñ masaa gàmmoo it fanaane gàmmo gi bu bët set, day woote waat ñu defaat nañ defoon. Day wax ne li ngeen doon jàng daa mel ni fii ngeen ko doon jàngee, wallaay lazim. Ñu ñëwaat fanaane waat geneen gàmm, ñu jàngaat bu bët set. Ba benn bis nag ñu siyaare ko, fekk ko Jannatul Mahwa. Bi ñu indee suukar boobu, suukaru koor la, mu tàgg ci Chaban rek ñu indi suukar si. Fekk lu jiitu loolu sax dafa waxoon ni tere ñi laaj suukar ak yooyu yëpp mu wax ko, mais ñun bi ñëwee mu ni salaw de yéen taxu leen may wax, bu ngeen doo yéen moom bu may wax yéen bokku leen ci. Nañ ko indi ba ci moom mu wax ñu fi ñu ko yóbbu suukar kero, ñoo ko yóbbu ba ci moom mu wax ñu fi ñu koy yóbbu. Boobu nag ñun kuréel gi dañuy ñëw di jàng rek, biñ ko nuyoo mu ni salaw yéen de bu ngeen nuyoo ba pare dama bëgg ngeen dellu ci liggéey bi. Keroog lañ xam ne liggéey bi mooy njàngum xasaayid mi. Ci lañ nag Sëñ Tuubaa daf ma boole ak yéen ab liggéey ci xasaayid yi, bu ngeen joxee loxo ba noppi rek ngeen delluwaat ci liggéey bi. Àgg nañ ci ak moom ci njàng mi biñ ñëwaatee, ndax moom ndaka jëkk dañ ko daan ñëw di siyaare par sambaan, mu ni njàng mi daf koy namm ndax géej dégg gi day metti ci moom. Ci lañ ñu ko nag Mbàkke kon ñaari weer yu ne dana ñëw di la jàngal si. Buñ masaa ñëw di jàng dañuy xëy 8 heures la ñuy ñëw ci kër gi. Booba xamuñ sax, dañuy ñëw rek di 8 heures ba tisbaar, buñ jëlee tisbaar continué waat. Biñ defee noonu ci la Yàlla ba yabal ku ñuy wax Tayib Jaxate, ku ne woon kër sëñ bi da ko xam ni diggante tisbaar ak takkusaan foofu am noppalu la, nañu dañ daan jàng rek continué. Wallahi lazim buñ masaa noppalu ba timis di waaj a jot ñu jàng tuuti ba ginnaaw gee nag ñu fanaane waat ko. Àgg na ci ñuy jàng mu ni dafa bëgg ñu fay rajo yi, dafa bëgg a dëgg suñu gale ñu baat, ñu fay rajo yi. Wallahi lazim muy dégg suñu gale ñu baat ba ci fajar gi ñu ñëw nuyu ko, mu ne yéex gee woote déglu njàng mi rek ko waraloon, njàng mi dafa yéemu lool. Ci lañ Sëñ Tuubaa nag moo booleen ak yéen ak liggéey ci xasaayid yi. Barkeeb loolu mu wax moo topp daara ji ci njàngum xasida, moo tax du kenn ku ci doon dara ci ñun ñi, lépp mooma barke Sëñ Tuubaa. Ndax ku fanaanee jàng 17 safar, 18 safar, 19 safar nga fu ñëwaat, loolu àggoon nañ ci di duñ mën a wax sax, duñ suñ baat yi duñ mën a wax. Waaye kuñ daan wax Mor Kay bi daan jël xorom polleeg ay jinjeer ak lu ne jox ñu ndeysaan, ñu continuer njàng mi. Loolu àgg nañ foofu ak sëriñ bi, ndeke mi ngi ñuy tarbiyee rek. Waaye nag ci la def barke ci lii ñu nekk. Barke sëñ Abdoulaye dafa wax ne lu mu nekk kenn du ko nattable, waaye lu mu génnit kenn du ko nattable. Ndax ñun li ñuy jàng tawfeex ji ci sëñ bi def wér na nit ñi répété wuñ lu toll noonu, waaye barke nag mi ngi ci. Wala fu ñu jàng rek nga xam ni lii sëñ Tuubaa fekk si nañ ci. Loolu nag mooy tawfeex ji ci ne, loolu kenn xamul lu mu doon, sëñ Tuubaa la. Waaw, duñ ko caaxaane nag, barke sëñ Tuubaa duñ fa jëm ci, duñ def leen di caaxaan jëm ci, dañ ko def ngir jëmmi sëñ Tuubaa rek te seeral ko ko. Te jàpp ni sëñ Saliou fuñ toll ñu ngi fugloonteeg moom ci xasaayid yi, ndax amu ci woon sago. Dafa ne àggoon na ci ni fu mu dégg njàng mu neex sama xel dem ci yéen, te ñi mu ko waxal naka sudul noonu, ndax wér na man dinaa ko fekki barke sëñ Tuubaa. Te doomi sëñ Tuubaa ku ko waxal naka sudul noonu da ngay alko. Wallahi lazim àgg na ci fu ma déggee njàng mu neex rek sama xel dem ci yéen, njàng mi dafa yéemu lool. Loolu xel kon la ñuy waxee ba ma déggee ngeen jàng laa ne sama gaa yaa ngoog. Loolu tawfeex la joo xam ne sëñ bi defal nañu ko nag. Moo tax ba ñu ngi ciy sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
Di ci ngar-ngari rek ba bañ koy fekki. Yàlla nañ ci dajeeg tawfeexam. Jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Mboup si historique bu am solo bi nga xamante ne ñoom daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dund nañ ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké si xaas bi nga xamante ne defal na leen ko seen wàllu jàng. Waaye Serigne Abdoulaye, dañuy des si organisation bu am solo bi nga xamante ne gis nañ ko si daara ji, ndax gis nañ yéen màggal Touba seen lépp la, gàmmu seen lépp la, tey lépp dafa tegu si ndigal. Ñoo am benn seetlu bu yaatu, waa Dakar saa bu ñu fekk see Touba si événement, waa Touba ngeen di bàyyi ak loolu liggéey bi. Waa Touba bu ñu jógee Touba ñëw Dakar waxi nopp, Poroxaan waa Kaolack, liggéey boobu nu mu organisé woo noonu?
Waaw, loolu moom dañ ko nos rek. Xam nga comme mbooloo mi lépp benn la, te tout tànk yi nekk ci kuréel yi, ñi dañoo nekk fii, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Dakar. Wax dëgg Yàlla nag toqi nañ leen ci loolu, ndax bu fekkente ni liggéey bi dafa yaatu, dañ koy yaatal. Ndax bu fekkente ni ñu waa Dakar ñoo bëgg a ñëw fii, lépp programme bi ñu yor ko mën naa metti. Moo ndax waa Dakar ñi ci ëpp dañuy liggéey, te boo ko xoolee fi mu ne nii Kazu Rajab bi vendredi daanaka jour ouvrable la. Léegi nag ñi nga xamante ni daara Touba ji ñu am, loolu mooy njëriñam. Bu ko defee waa Touba ñoom ngay gis ñooy defar baas yi nii, ñëw nekk ci loolu. Waa conservatoire bi nekk fii Touba tam dañuy déggoog jëwriñ ji nga xamante mooy sëñ Moussa Mbeng ak ñoom Serigne Souleymane Fall ñi nga xam ñooy jiital, lam lañ jiital ci conservatoire, ak ñoom Serigne Sall, ñu jox leen programme yi, ñoom ñoo koy déroulé. Nga xamante ñoom daanaka mën nañu bu ñu xëyee la ñuy ñëw wala ñenn ci ngoon gi ba suñ wàccee seen liggéey door a ñëw. Nos giñ ko nos noonu lañ ko defee ba nga xam ne bu ñu demee Porokhane it waa Kaolack ñoo koy yore, bu dee Dakar tam waa Dakar ñoo leen di féete foofu. Loolu liggéey bi moom lañ nose noonu ba nga xamante ni nii jamaatu rahma rek la arab wax. Nee na mbooloo yërmande la, ndax ñi nekk fii dinañ jàppale ñi nekk Dakar, ñi nekk Dakar dinañ jàppale ñi nekk Touba, ñi nekk Kaolack tam jàppale ñu saa yu événement amee foofu. Ndax événement bi am Kaolack mooy bu Porokhane bi, bu ko defee waa Kaolack ñoo koy continuer yore. Bu dee Kazu Rajab mooy am fii, waa Touba yi ñoo koy yore. Bu dee màggal gi nag moom direction générale kii bu mag bi conservatoire moo géré lépp ànd koog ñoom.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye. Waaye Baye Abdoulaye, ñu ngi si màggalu Kazu Rajab, di màggal boo nga xamante ne saa buñ ko tuddee rek xel yi day dem Sëñ Fall, waan saa buñ ko tuddee rek si wàllu mawlud xel yëpp si daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lay dem. Ndax day mel ni seen jàng fi dafa am li ko sabab diggante Sëñ Alaaji Baara ba soxna Maam Bousso. Xam naa nga fàttali mbokk taalibe yi nu mu demee rek.
Waaw, moom day sant rek, xanaa di jiital ci nuyoo bi sëñ Abo mi nga xamante ni moo fi nekk Cheikh Amadou Fadal, ñu koy wax sëñ Abo Baraka, di ñaan suñ borom yàggal ko te dëgëral ko ba yéene ji mu am ci liggéey sëñ Fallu mu bàyyi ko ba suñ borom bàyyi ko fi ba mu defee ko ne ko wépp njort moo ko ay rakam. Waaw, li nga xamante ni nii nag mooy sababu ñëw fii, naka jekk comme ni ma wax, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lépp loo ko gis muy def rek génnul ndigalu sëñ Tuubaa, lépp ci ndigal la amee. Ndax musuñu woon ko daawuñu dundal, dañ daan màggal si comme ñëpp, waaye daawuñu ko yëngoo fenn nag. Waaye boo ko xam naa lu jamono du romb 2010 bi sëñ Baara di Alaaji Baara di door a toog rek, ñaan suñ borom dolli ay leeram moom it ci barsàq fa mu nekk, te vraiment taas ñu ci barkeem, ndax ku jàmbaaral te bëggoon sëñ Fallu, muy sëñ Alaaji ku baax lool, wallahi lazim. Yàlla dogal mu woote kenn ci mbokki taalibe yi, ñu fexe bañ jot ñu daal di ñu booleeg soxna si muy soxna Mame Bousso, muy soxna Mame Bousso di rakk ci moom, wax ni daal dama bëgg ngeen dundalal ma ko foofu màggal gi ci këram. Waaw, te mooy xalifa sëñ Touba, wallahi lazim, boobu moo fi nekk ci buntu kër sëñ Touba. Ñu daal di ko defe comme ni mu ko waxee, ndax moom ndigal rek jëfe rek lañ ci daal di xam. Ànd ko moom, ñu ànd ko moom ba Yàlla dogal mu jiitu ñu. Bi mu jiitoo ndaka jëkk sëñ Alaaji moom mu woowoon sëñ Muntaxa ba mu ñëw, mu boole ñu sëñ Muntaxa mi boole ñu ak moom. Li ko sabab bi dañoo andi sukkaru koor, ndax ñun suñu siyaar moom daanaka sukkaru koor rek la daan doon. Bi ñu indee sukkaru koor si sëñ Alaaji Baara ñëw jox ko ko, tasanteeg sëñ Muntaxa ñëw fa di tàggoo ngir dem njaareem ci fulku bi, ndax moom moo ko daan dundal. Sëñ Alaaji ni ko toogal, ndax mbokk yu baax yi fi ñëw dama bëgg am waxtaan ak ñoom, nga doon seere ci li may wax ak ñoom. Sëñ Ablaye, sëñ Muntaxa ni ko moom tàggoowu na démb sax, waaye ñi mu wut a dem te ñëw tàggoowaat. Sëñ Alaaji ci la ne ko ñii de dañoo ñëw fii ndax ñoom kenn ku nekk ci yoon wi am na ku la doy, waaye ñoom de sëñ Tuubaa rek leen doy. Te fii ñu ñëw fii de Fallu Awa Buso Alaaji Baara moom rek moo dox sama diggante ak sëñ Tuubaa, te ñoom sëñ Tuubaa rek moo leen doy, te doy na fi ba am na fi ba mat sëkk, ndax fekk si nañ ko fi.
Ndax kenn rek dox sama diggante ak sëñ Tuubaa muy sëñ Fallou. Kon nag bis ñi ko tey jël naa la def la ñoom ngay seenum sëñ Tuubaa, boole naa la ñoom, lépp luñ soxla ci man nañ la ko wax, lu ma soxla ci ñoom dinaa la ko wax. Loolu mooy suñ diggante ak sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag def ci lu kéemtaane, ndax ci suba ga rek la woote sëñ Mbàkke Cuun ni ko dama am ndigal, ngeen am ndigal, ma bëgg ñu ànd ko. Moo njëkk a woote barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Tuubaa, ñu ànd ko ak moom. Bi Yàlla dogalee sëñ Alaaji jiitu nag, ñu ne ah nu ñuy def, ñu demaat ci sëñ Muntaxa wax ko, mu ne ndigal benn yoon rek lañ koy jot. Mooy sababu ñu wéyal ko ba léegi nii. Soxna si tamit di ku baax, di doomi sëñ Fallou, sëñ Muntaxa Jaxate yor ko. Sëñ Muntaxa Jaxate muy xalifa daanaka sëñ Amsatu, waaw, mu nekk fii di pencum Jaxate mi, muy ñoo xamante ni ñu Yàlla baaxal lañ, di ay taalibe sëñ Tuubaa yoo xam ne seen lépp dafa jaxasoo ak sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy sababu ñu ñëw fi boobu ba léegi nag di ko dundal. Waaw, mooy ñu ci jàmbaare loolu xam ni moom lépp dañu ko bàyyee rek. Waaw la. Waaw, comme màggal rek, comme màggal lañ ko defee. Kuréel yi daanaka jàppatuma lim bi, waaye lu mu lee dee dana ëpp fukk ak nangam ci kuréel, ndax xam naa programme bi suba lay tàmbali ci buñ jullee tàkkusaan rek ba bët set. Waaw, nga xam ne kuréel gu jàng rek jox sa morom ak ay kuréel yi invité yoo xamante ni dinañ fi ñëw. Ñun tamit am na ñeneen ñu ñu invité foo xamante ni ci biir dëkk bi la, dinañ fay dem, ndax sëñ dinañ ànd ak jëwriñ dem siyaare ji xalifa yeeg ñoom ñëpp rek, comme niñ ko baaxoo di defee. Bu ko defee nag nga xam ne fi mooy base bi.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Mboup, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Sëñ Abdoulaye, xam naa laaj gu mujj gi rek, ndax daanaka Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñi leen di bëggee dafa bari, waaye ñu bëgg jàng yi dañoo bari. Xam naa dañuy bàyyi nga kàddoo rek, tàggoo bu ànd ak soññe si mboolem mbokki jàngkatu xasida yëpp, rawatina ñu bari di leen xaar fi suba incha Allah.
Di sant rek, di soññ suñu bopp, ndax ñun di ñëwee soññee, waaye soññ suñu bopp rek, xam ni fii li am solo rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa te def ko ci anam yi nga xamante ni mooy yi mu gërëm, te dara jiituwoo ci sellal sa diggante ak si Sëñ Tuubaa. Wallahi lancim, ndax suñ boroom kenn mënut a nax sa bopp, waxuma laa nax ko moom. Te noonu mu ko wax ci Alxuraan: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablin waridi. Suñ borom moo ñu gën a jege suñ buumu xol yi, li ñuy xalaam sax xam na ko. Waaye li am solo te dëgg te téye daara ji mooy sell ak liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne dara ci ay caaxaan lalu ko. Wallahi lazim, nga xam ni nu metti sax lañ koy defee, ndax kenn koo gis fii rek day liggéey ba wàcc door a ñëw ci daara ji. Ndax sëriñ bi dafa wax ne ñaari ñi di sàllaw bu leen ko dul am ñetteel, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Mooy liggéey nee na day tax nga am loo dundee, te nit ki nee na buy dundee aw ñaxam, bu ko neexee ak bu ko naqaree, day jaamu Yàlla. Nee na jaamu Yàlla nag mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Nan la ko sëñ Saliou daan waxee: sàllaw moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi, muy jaamu Yàlla suñ borom. Kon buñ ko wuteel am ñetteel. Ndek jëkk nag Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moom, képp kuy ñëw di bindu sax loolu lañ lay wax. Fii daal sëñ bi, buñ jullee liggéey ba ci lañ fi daje, lu mel ni ginnaaw timis ba 22 heures, 22 heures 30, ñëpp dem ñibbi, ku xëyaat nekkaat ci sa liggéey. Buñ wàccee ñëwaat ci liggéey bi. Wàññiwuñ dara bañ ko dara def ba léegi, tawfeex la lañ ci gis, te fépp fu daara fu ñu bëgg mu àgg fa rek moo ko àggal, moo ko fa àggale. Kon ñu ngi soññ suñ bopp ñëpp, di soññ membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñu gën a góorgóorloo ci loolu, gën koo sellal, te li ñuy def ñu di ko def ngir jëmmi sëriñ bi. Ndax jekk dañuy insister ci loolu, xam ni def lu génn sëriñ bi yombul, waaye buñ góorgóorloo mën nañ cee gën a rafet jot, ndax jamono ji moo xaw a yéeme fi mu toll nii, ndax média bi ni mu baree, tout tànk yi niñ leen di gisee, nga xam da ngay wax ak kenn mu daggal la, génne la TikTok, dugal la. Loolu boo amul pësteef da lay génne ci fi nga war a nekk, ndax loolu day juru ndeysaan nga yaakaar ni dara nga fekk doo dara. Ndax ñun ñii ñëpp ñoo jëm, kenn du dara ci liggéey bi, lépp sëñ bi moo ko yoral boppam. Ndax wallahi lazim, sëñ Tuubaa moo nekk ca Mayomba. Sëñ Ablaye bi ñu ko daan fàttali, xam nga lu mu daan wax? Daf ni dama leen di fàttali suñ jàmbaar ji nga xam ni jikkoy gaynde la amoon, wéet mus koo tax a bañ a xeex benn yoon, ni xanitu bil waahidil qahaari an zumari wa kaani li wa nafa faqri wa balwaaya. Ndaka jëkk loolu la mas di doxe, fu ko waxtu mosaan julli fekk ci tukki bi, day takk ndigg lu nodd ca kaw li xam julli, te kenn du ñëw ci ginnaawam. Barki sëñ Tuubaa. Xaside yi tamit da ko daan yëkkatil boppam, nga xamante ni day jàkkaarloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko wax nii, di ko jóor, ndax ne duñ ko gis, waaye moom képp ku muy tagg day jàkkaarloog moom di ko wax: yaqiini ilal jannati ma laysa ya'mudu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Bi mu koy bind ci gàmmo, Penkam ak penk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañoo sësaloo ba xas dëgg mat mu dem. Kooku ku Yàlla tawfeexal la nga topp ci ginnaaw, ko war a sant Yàlla nga te góorgóorlu, xam li ñuy jëf moom rek lañ koy jëfal te moom rek lañ koy seeral te nangul na ko nag. Barki Sëñ Tuubaa, kii ko fi nekkal léppam amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy yëngu nii ci daara ji te moo ko tàmpane jox ñu ci ndigal. Barki Sëñ Tuubaa, te wa ma shahidna illa bi ma alimna, ñi mu ma wax ci moom naka su dul ndox ndax lii ñu ngi koy jël. Barki Sëñ Tuubaa, mosuñoo def lu génn ndigalam, xalaatuñ ko sax. Barki Sëñ Tuubaa, kon pas-pas rek mooy li am solo te fu waay egg moo la fi eggale. Kon ñu ngi soññ suñ bopp, di soññ mboolem waa daara ji ñu gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaaywaat, xam li ñu soobu naka jekk manding la te lëngoo du ko eggale. Nañ gën a laxasaayu rek, ñaan daje ceeg tawfeexi sëriñ bi nag. Waaye incha Allah am nañ ci yaakaar baax. Sant nañ baax. Yow moom da ngay sama wëllëre, di sama xarit lool ak sama waay ju baax ji suñ ko sa moom sama waaye dañoo yàgg. Waaw, wax dëgg Yàlla dañoo yàgg ci ñoom yëri Yirim. Waaw, ñooñu moom, waaw, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax. Yàlla jàppale leen ci seen kii moom la arab di wax saxaafa. Suñ borom jàppale leen ci ba ngeen gën a ba mu gën a kawe njort ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, Mohamed.
Jërëjëf Serigne Abdoulahi Mboup, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Yaakaar naa ne amaan ngeen beneen leeraange si daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ndax kàddu yi Serigne Abdoulahi Mboup bi bu ñu ko déggee dañuy xam seen lépp ndigal la. Seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ndigal la, seen diggante ak Serigne Alaaji Baara si ndigal la tegu, seen diggante ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir si ndigal la tegu, ba fii nga xamante ne moo di pencum Njaxat di kër Soxna Mame Bousso Mbacké bintu Sëñ Fallou. Jàng bi nga xamante ne guddi Kazu Rajab bu nee ñu ngi fi jàng si ndigal la ko tax a jóg, te ndigal loolee Sëñ Alaaji Baara Mbacké moo la ko joxoon. Kon bokk ñu ngi sant bu baax a baax waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, di santaat bu baax a baax Baye Ablaye Mbuub mii, ndax moom sama baay la, sama jëriñ la, sama lépp la, ndax daf maa moromoo. Waaye maa ngi sant bu baax Baye Ndiaga Guèye mi nga xamante ne moo nekkoon sama DG Xasaay TV, di kenn si man, di lépp si man, ndax lii moo ko managé te it ba ñu ko bëggee daf ñu ko yombalal. Waaye ñu ngi beral ak cant Serigne Mbacke Thioune mi nga xam moom mooy jëriñ daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, di bëggee daara yëpp, ñoom seen jaw, di bëggee ñoom sëñ Kase, sëñ Moussa Thiam, maam képp kuy membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñu ngi lay bëggee bu baax, ndax fii sama daara la, sama kër la. Waaye maa ngi sant bu baax sama cadre sëñ Fallou mi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ànd si liggéey bi. Maa ngi koy sant bu baax, di sant bu baax Cheikh Ahmadou Ngom. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.